May dégg souvent nit ñi bu ñuy wax, dañ naan gis nañ ay jinne si biir ndox mi, gis nañ ay dëmm si biir ndox mi, lu nekk lu ne gis nañ ko. Est-ce que yéen gis ngeen ci loolu yëpp li ñuy wax?
Waaw, effectivement, ñooñu li ñu wax am na. Waaw, mais nag ñun personnellement ñun gisuñu ko. Ñun suñu gaal amuñu woon problème boobu. Mais nag bi ñu demee ba egg tamit, am na gaal yu ñëw yoo xam ne tamit ñoom gis nañ loolu. Waaw, raconté nañu loolu, gis nañ loolu, parce que géej dafa amul repère. Waaw, boo xasee dugg, boo duggee ci géej gi rek, yow du gisatoo miir, gisatoo suuf, gisatoo étage, gisatoo gratte-ciel, gisoo dara. Yow ndox rek ngay gis, de A à Z ndox, sa bët fu mu yem, kaw, suuf, lo devant, derrière, lépp ndox ngay gis, ndox asamaan, ndox asamaan. Léegi nag moo tax foofu te géej dafa am ay dëkk, ay këru jàmbur. Géej dafa am ay këru jàmbur. Am na ñoo xam ne ay rab yi ñuy wax nii, dafa am ñoo xam ne seen kër la, ay rab, ay jinne, ay affaire yooyu dañu am fi ñu dëkk. Léegi yow boo traversé seen dëkk, mën nañ la fekk nga mën, yow doo gis, mën nga fekk ñoom ñu toog nii sax teg seen ci añ, nga gaal gi ñëw këpp ci kii añ bi, quelque chose comme ça, exemple, wala ñu tëral seen doom, gaal gi ñëw jaar si kaw doom ji, exemple, comprendre nga. Léegi ñooñu nag ñoom ñoo lay rax, ñoo ñooy dugg ci gaal gi, ñoom ñooy def yooyu, parce que effectivement li ñuy wax yëpp am na. Parce que là ñoom bu ñu njëkkee, bu ñuy dugg sa gaal, xam lu ñu njëkk def? Say lekk la ñuy jël, say ndox. Maanaam da ngeen di yóbbu ndox yu bëri, mais da ngeen di xëy suba rek gi doo leen gis benn bidon ndox, lépp la ñuy jël. Waaw, ñu jël lekk bi, jël naan bi. Xam nga kon dèjà da ngay commencé sonn. Léegi nag noonu nag bu ko defee, mais bëccëg gi nag dañ leen di may jàmm, mais guddi gi ñi souvent ñi si ëpp moom ñuy raconté ñëpp guddi gi, guddi gi, guddi gi lay doon quoi. Waaw, timis xasee jot moom, gaal gi ay jigéen ak ay musique ak lu ne, lu ne, lu ne, loo xalaat rek, loo xalaat, loo xalaat, loo xalaatul sax mi ngi ci biir. Waaw, ñun nag franchement parler gisuñu ko, mais ñun on avait des amis yi nga xam ne bi ñu ñëwee foofu, franchement parler, dañoo jànkonte loolu. Parce que am naa sama benn copain boo xam ne frère am moom bi mu ñëwee ci gaal la bokkoon. Bi ñu ñëwee dañ leen doon tooñ sax naan leen gaal dëmm yi, parce que ñoom ñi ngi nekkoon plus de 100 personnes, mais 22 personnes ñoo teer. Waaw.
Ci 100 personnes yi.
Plus de, ëpp nañ sax 100, plus de 100, mais 22 personnes ñoo teer. Mais ñoom bi ñu ñëwee, ñoom ñëpp dañ leen bi ñu dañu sonn quoi, ak ci biir xeexante beeg dóorante jaas yeeg yu kenn xamul. Mais ñu ñëw dañu sonn. Man bi ñu ñëwee ba ma reconnaître sama petit frère boobu, bon, dama ko jël quoi. Bi ma ko jëlee, ma indi ko suñu patra quoi, suñu groupe. Mu ko fi indee, ma gis sama copain yi, gars yi di ruumanaat quoi, naan gaan bi, xam nga, comme wóoluwuñ ko quoi, comme si gaal bi metti bi la naan dëmm la ak yooyu. Ñuy xoolante si biir bët quoi, di xoolante si biir bët, xam nga. Mais benn instant ma jékki-jékki rek indi bu indi jikko boy caaro yi, xam nga rek, dekko na foofu yuuxu di leen: "Kii sama rakk la, bu naawee ma naaw, kii fee sama lal lay fanaan, ñooy bokk lal", xam nga, dagone. Après gars yi laaj ma, moo wax ma leen kii maa copain, maa ko magam ñoo bokk néeg Dakar, kon kii du dëmm, xam naa ko bu baax, affaire yooyu. Après si la gars yi, xam nga, bàyyi mu sedd. Mais biñ ñëwee ñoom fanaan ba suba si, dafa am kenn koo xam dafa sonnoon bañ jàpp ne dafa dee sax foofu. Mais après Sénégal yi foofu, xam nga Sénégal nag dañu solidarité. Waaw, bi ñu demee fa après ñu dekku na ci police bi foofu. Waaw, yow jël fa ay bidon ndox yi sànni policiers yi, yuuxu leen ni leen nañ yóbbu kooku. Mais après si la commissaire bi ñëwee ni ne calmer leen, xam nga, laaj ñu expliquer. Après mu dem wooy ambulance, franchement parler. Mais ñi nekkoon ci gaal bi yëpp dañ leen yóbbu après hôpital pour dem faji leen quoi. Sénégal moom am na kii boobu. Mais daal biir géej moom, loo ci xam, loo ci dégg rek am na loo bàyyi. Loo ci dégg laax de, am na loo bàyyi.